Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Saa bu dara amee, suñu cër la ak suñu warugar ñu génne dalal xelu nit ñi, def chronique bu ndaw. Man de, Yàlla dimbali na ma, 10 ans waxaguma loo xam ne nit dindi na ko fii ci réew mi, wala nit démentir na ma, wala nit vaar na ma. Ku mu neex nag nga dagg samay wax monté ko, mais loolu amagul. Ma di leen wax ne audio bu amoon keroog bi juge Omar Maham Diallo di def instruction confrontation Ousmane Sonko Adji Sarr, si la audio di génne. Ma di leen xamal ne audio bu amoon, Serigne Bassirou Gueye bi mu defee conférence de presse, bés boobu dara gënu ko woon jekk. Li ñuy wax ne Tabaski, xar buñ ci bëgg a rey rek, benn bés gënu si jekk bésu Tabaski. Kon benn bés gënul woon jekk ci génne audio Ousmane Sonko conférence su procureur Serigne Bassirou Gueye. Ngeen gis la mu wax ci conférence de presse. Audio bu doon génne dina génne bi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi dem élection législative ak importance bi mu am ci dëkk bi. Kon dinañ ko génne, vilipender ko, yàq kotam ba bu demee du am dara dara dara. Nit ñi, Yàlla da leen may xel pour ñu xalaat. Tuuma yàgg na si àdduna depuis yonante Yàlla Yusufa, ñu tuumal ko, yóbbu ko kaso, tëj ko, mu génn nekk buur. Tuuma yàgg na depuis yonante Yàlla Muhammad ba ñu tuumalee soxnam njaaloo, Yàlla setal ko ci Alxuraanul karimul kitaabi. Man de, sama liggéey duma si cuune de, xarañ naa ci. Tey bu audio amoon, man ak Pape Ndiaye bi nekk Walfadjri, kenn duñu ko njëkk a jot. Audio bu amoon, kenn duñu ko njëkk a jot. Je défie quiconque que ce soit. Mollah Morgun, dama jàpp ne dafa juum rek, mais li mu wax nekkul, amul, et que défier naa ko moom. Bés bu génnee audio bu authentique, bu wér te wóor, ah, man de dinaa dem ma uti jiwaat xam-xam. Loolu ba asamaan si di laal suuf laa wax. Audio boobu mënu fi génne, vidéo mënu fi génne. Li fi nekk mooy ñi ngi fay expert bu am xam-xam bu ne réewum Amérique, Denver, pour mu monter audio ak vidéo boo xam ne di Adji Sarr mi ngi si sol nuisette bu xonxo, ak audio boo xam ne Ousmane Sonko daf siy jokkoo ak Adji Sarr. Montage boobu la ñu bëgg a def, jox ko nit ñi pour ñu lëndëmal seen xel, parce que situation bi garaaw na. Foog ñu teg loo xam ne dañuy maîtriser gan gi, wàññi dooleem. Dëgg rek la Yàlla bëgg. Ousmane Sonko, liñ ko teg métti na, liñ ko teg kenn du ko teg gor. Ngoon maa ngi leen di jox rendez-vous sama live, dinaa leen ko faram fàcceel ba mu leer. Lu waaye laaj ma tontu ko, incha Allahu rabbi, ngoon ci live. Mais buñ leen dugal ci diversion, buñ leen dugal ci ay, da ngeen am xel ak xalaat. Gars yi, use leen seen moyen. Audio bu amoon génn na, du Mollah Morgun lañ koy jox. Lu tax ñu ko koy jox? Ñu tax ñuy xaar ba heure bii di ko jox? Kon nag Serigne Abdou Lahad nee na nit ki bu waxu daawam ak waxu renam utee, nee na booy jàpp gor bàyyi ko.